Acca, jërë ngeen jëf, ami internet Univers ak Bprod Média, amati nañu mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne. Di leen nuyu, di leen ziyaara, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel fii si suñu plateforme yi. Tey nag ñu dalal ndaanaan di kilifa ci li nga xamante ni moo di làmb axlu làmb. Waaye balaa boobu ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal aji dawlu yi, Yàlla yërëm leen taxare leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, Yàlla na borom bi fëgg seen boobu ñu jóg. Waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am lu ñu indil seen njaboot yi. Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm. Ki ma dalal nag mooy sëñ Buur, Alaaji Buur, maa ngi lay nuyu, Buur Baltazar.
Mais Doudou Tazar, waaw, man Doudou di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla, Yàlla wàcc ci moom ngërëm, wàcc ko ci saabatul kiram, wàcc ko ci ahlu baytu rasul gépp. Ñaanal suñu wayjur wu jigéen fa mu tëdd, Yàlla fa yërmande suñu borom fekk. Suñu wayjuru góor bi fi des ak suñu tante, Yàlla bàyyi leen fi. Di feddal rek suñu njëbbal ak suñu yaakaar ci suñu bunt ci Maulana Cheikh Al Ibrahim ibn Serigne Mbacke Madina, di ko ñaanal sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Si Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina, ñu ñaan Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla dëgëral ko te Yàlla taawale ko yéen bii nga xam ne kul borom attanu ko. Cheikh Amadou Mokhtar mi nga xam ne tey moo toog ci buntu kër Serigne Bara, toog ci buntu kër Cheikh Mamadou Moustapha, te doon ne jotaay bi ak kër yooyu ci baayam Cheikh Mamadou Moustapha, ñu ngi ñaan Yàlla bàyyi ko fi. Waaye du di ndokkee rek góor ga ni woon illahi kalimati laal wuliya la xalif de l'espoir, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ci yéen juré ji mu am ci l'islam bi, am ko ci diine ji, am ko ci yoon wi. Ñu ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, mooy ànd cak mbokkam ma sëñam ni moo demee ndax di ziar duudu réew mi yëpp ak dina jëpp, bàyyiwuñ kenn.
Bu la teelu bari ndax da nga nekk si yoon. Fi may njëkkee rek mooy démb gis naa la si benn plateau, ay nit, polémique bi bari ci cadre yaa ngi doon wax ci management ak yenn promoteurs yi. Yenn mbër yi dañuy am manager, benn manager mën na yor 40 mbër, te loolu ñi ngi koy ñaawlu vraiment. Est-ce que mën nañu xam kàddu yi fan la jóge ak naka la demee?
Waaw, boobu ñu ngi wax ci mbiru Malick Ngom, comme démb lañ ko tabb officiellement par le ministre des sports. Bon, ñu laaj ma sama xalaat ci CNG bees bi, naka la war a doxee. Man leen d'abord li ci jiitu mooy transparence. Transparence bi nag bàyyiwul promoteur, bàyyiwul manager, bàyyiwul mbër. Mooy làmb li ñuy lijjanti ci suuf moo ëpp làmb li ñuy waxtaanee jëflante ko ci pet moo ëpp. Te bu kalaatee ñu ne fan la CNG bi nekkoon, fekk nañ fi problème mu Abdou Aziz Ndiaye ak Makan Mbengue. Pourtant Aziz li mu wax mooy Balla Gaye 2 bëri na ba pare, bi muy bëri benn 15 millions lañ ko jox. Cela veut dire que kon li promoteur yi di déclarer CNG ak li ñuy toog ci loxo mbër mi dafa am une très grande différence. Léegi bu kalaatee ñu ne le CNG doit intervenir. Am réew duudu, xam nga ci nuñ koy doxalee? Ci jub ak ku ci nekk xam sa cër nga di ko def.
Mais démb dafa mel ni da nga laal góom parce que polémique bi bari na.
Waaw, parce que du da ngay waxaale ak mbër mi 10 millions, ñëw CNG ne 3 millions laa wax. Maanaam mbër mi ñaari contrat lay signé ak yow. Mooy bi muy signé ci li ngeen wax yéen ñaar ak contrat ba muy signé ci CNG. Mais benn combat mën na am ñaari contrat. Loolu moo indoon problème mu Thiatou Yarakh bi. Dafa ne contrat man bi ma signé man ak ba nekk CNG bokkul. Mu jur fi polémique bu rëy. Te loolu promoteurs yi mënuñu ko def sans la complicité des managers. Te pour man, manager bi bu amee benn intérêt bu mu war a protéger, c'est l'intérêt du lutteur. Démb dama ko wax père Palla, un manager doit être un père, un manager doit être un éducateur. Am na ci manager yoo xam ne bi leen mbër mi gëj a gis ak léegi ëpp na 4 ans. Mbër mi feebarul ba gis la, te ba ngay ànd yéen ñaar yéen a àndoon. Mbër mi mu ngi ci kaso bi, seeti woo ko, jëlaloo ko avocat, te pourtant ci ñaqam nga daan dunde. Loolu dañ ko war a dénoncer.
Am na ci nag ñu jàmbaare ñoo xam ne man xam naa leen, bi ñuy ànd ak mbër mi du tey, fekk ko fu ne, jàppale ko fu ne, ànd ak moom fu ne. Doudou, naka la benn manager mën a yore plus de 60 licences?
Waaw, mais moom laa la bëgg laaj, parce que tey exemple as mi yor Modou Xarañ Lo, soo duggee écurie Grand Yoff mbooloo, presque moo yor ñëpp te moo yor Parcelle.
Xoolal, am na ci boo yoo xam ne boo taxawoon ak moom ne ko xam nga diw, dal naan kooku mooy kan, te mu ngi ak licence am. Mbër mi mooy dem doxi combat, wuti combat, am promoteur, manager bi dem signer, jël 10 %.
Mais bu ma laaj la exemple mooy ci carrière di rakk si Tapha Tine, dëkk Bawol, nekk Grand Yoff, dafa am problème mu combat, te ku ñu ne Tapha Tine mooy sama.
Bari na ci morom carrière warta mën a nekk mbër bu taxawaalu. Ay ñoom drogue baabu Kër Massar, ah, ay ñoom Boy Puy de fii xaar Yàlla gi, am ay boy yu taqee, ay naturel, boy yu mën a bëre, te boy mënu ñoom combat ak feneen ak feneen ak feneen. Donc Malick Ngom, bu mu jéem a bu mu nangoo cédé ci benn pression, muy pression promoteur que muy promotion ay mbër, mooy li ko boole ak CNG bi, boole ko ak ñi seq làmb, mooy les textes. Textes yi nag am na yoo xam ne dañ ko war a rafaatal, dañ ko war a rédiger waat, ndax daf ci bëri ay textes yoo xam ne dafa obsolète, mooy dafa caduc, dafa xewi, amatul. Donc moom na penché wu ci loolu. Te lépp lu muy jëflanteeg waa làmb, na ko ay texte waral, na ko ay texte, na texte yi dox ci digganteem ak mbëri. Du dafa war a toog su ma ñu sanctionné mbëri, mbëri ñoo ne ko waaye pourtant bi méttee ñoo la xeexalaa. Malick Ngom ne doit rien à personne.
Bu waxtu bi daf ñoo xocc léegi, mu ñëw fi nga xamante ne mooy mbër yi ñuy jox ay billets ne leen jaay leen ko, te pourtant am na ay, surtout mbër yu ndaw yi lañ gën a sonal.
Xam nga dañ naan maanaam le manager ak le lutteur, relation de confiance la. Ñu ne mbër mi bu ko promoteur bi jaayloo billet, maanaam accord la, lu ñu seq la. Tey jox nañ fi mbër ay billet, mu bëre ba pare, moom mooy ameel promoteur bi xaalis, mooy reliquat am day romb, maanaam li mu ameel promoteur bi da koy romb ñaari yoon, parce que jëloon na ko ay billets uniquement xale bi bëgg na bëre, xale bi bëgg na feeñ, ay supporters am amuñu doole, moom mbër mi amul ay moyens, moom mbër mi amul ku ko jàppale, nga fay ko ci combat 1,5 million, mu ñëw jël 1 million yëpp billet, jël 500 000 bi jéem cee préparé la mu jëloon ci ay billet, dem ba matul ay supporters, mu ñëw ne la joxaat ma. Suñu paree ñu topp ko, warul loolu, dañ ko war a interdire. Combat yi ñu war a régulariser, bu ñu ko maslaa, bu ñu ko négocier. Promoteur buy tëgg sa xaalis, CNG daf ko war a gis, te méthode bii ñu koy defee dafa war a jeex. Benn contrat moo war a exister ci diggante mbër mi ak le promoteur, mais contrat bii ñëw biir CNG.
Modou Xarañ Lo ak Siteu, du ñu tëj te duñ la ko laaj. Ba tey yaa ngi fi nga taxawoon, état bi nga gis si ñaari mbër.
Tey laa ko gën a gëm. Waxuma ko pour minimiser Siteu, waxuma ko pour faral Modou Lo. Lii am suba nag, Yàlla moo ko xam, leneen mën na am, Yàlla dara tënk ko. Mais ba lii ma gis, Modou Lo est le plus prêt. Suñu bëriwoon suba ne Modou Lo daan na Siteu, ça ne sera pas une surprise ci buur géwél. Dama gis ni Modou a toutes les atouts. Siteu actuellement rôle outsider la taxawee, taxawaayu ku bëgg dara la taxawee, mais Modou Lo daf ko njëkk pare sur ce combat là. Loolu, tu as vu les vidéos de Modou Lo, tu as vu les vidéos de Siteu. Xale yi dañuy xaaw aka fasaka sangu. Kii dafa gëm ni que li ma war a yóbbu au sommet de mon art, muy sport, muy làmb, mooy nekk un vrai professionnel. Doudou, Modou Lo n'est pas un lutteur, Modou Lo est un combattant. Wax boobu foog muy leer. Man maa la waxoon ni la 2024 bi Modou Lo du ci daam nel benn.
Maa la ni woon gone yii ma gis, gisuma ku ci mën a daan Modou Lo. Foofu laa taxaw. Te mooy li am. Yaaw saama, yaaw saama, yaaw saama. Ay Dudu, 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 gis nga Modou Lo?
Modou Lo see.
Yow gis nga ko?
Waaw, nga ne Modou Lo see.
Ma ne yow gis nga Modou Lo?
Gis naa ko.
Est-ce que nelaw nga?
Man da xam nelaw naa.
Bi nga ko gisee?
Waaw, man nelaw naa.
Bi nga ko gisee yaa ngi woon ci jàmm.
Ñoom pimpi nga bëgg a waxal rek, waaye waxal ak ñoom pimpi, mais du man. Man maa ngi nelaw.
Xam nga neewoon naa la waa jàmm ga nekku ci jàmm.
Billaay ñoo ngi si.
Rax naa ci waa Caaroy, rax ci waa Buntu Pikin, rax ci waa Tëngéej, nekkuñu ci jàmm. Kuy dajeek Modou Lo doon na ci jàmm, Dudu. Ay bala 24.
Mais Siteu war a defee fan Fandène kii wam.
Fan mooy Fandène tuuti yow tamit?
Seen dëkk na la tudd?
John Waar.
John Waar la.
Mais parce que Sa Touba moo jaxase carte gi. La bataille psychologique de Sa Touba est primordiale. Sa Touba da leen ni open press ba man maa fay teew, man Sa Touba. Donc mu ngi wane benn longueur d'avance psychologique bu waa kër Modou Lo yi di dox ñoom. Man su ma doon Siteu, fii ma ko daan defee laa koy defee. Benn Dionewar dafa sori. Dëgg la, waa Dionewar am nañu droit Siteu ñëw def fa fête bu toll noonu, waaye su ma sañoon open press jàmm gën gi la koy defee. Lu ko Yàlla may mu ànd ak waa jàmm gën dem fête victoire am ci ay bokkam, loolu moo gën a logique.
Jërëjëf buur, waxtu bi moo ñu xoj rek, ñu bàyyi la nga tàgg.
Ñu xam nga Amath Tazar suma waay la, ah xaw ma nu ma koy def, donc Yàlla def jàmm Gala Tazar.
Jërëjëf Amath, lii la jën indi loon mbokk yi, jërë ngeen jëf.